Amis téléspectateurs de la RTT TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag mooy le 31 juillet, te ku ne 31 juillet ci Sénégal wax élection législative, élection yi nga xamante ne ci la ñu war a tànn suñuy député, maanaam ñi nga xamante ne ñoo ñu war a teewal suñu pencu ndawi réew mi, muy la 14e législature. Tey jii nag ñu ngi fii nii buntu Gabriel Ndione, fas yéene leen a dëgtal élection yi naka la demee, aussi tamit naka la nit ñi di dundee élection yi. Kon ñu dugg ci biir ànd ak suñu caméra caat bu Serigne Saliou, xool élection yi ci biir naka la demee. Ñu ngi fii ba tey biir Gabriel Ndione, war a waxtaan ak Alassane Gueye, nekk mandataire bu Yewwi Askan bi fii nii ci centre bi di Gabriel Ndione. Alassane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di jaajëfal. Man la Alassane Gueye, mandataire Yewwi Askan Wi, nekk fii ci école Gabriel Ndione, muy école boo xam ne si toujours day am enjeu politique, parce que école bi 12 bureaux de vote la. Bon, yaa ngi yéen ma fekk sax may régler ak appel yi may am ci biir bureau de vote yi. Vraiment, boo xoolee tamit ni ma gisagum bi ñu xëyee, xëy na nit ñi ñëwaguñu ñu bari di voter ndax dimanche bi, mais quand même vote bi mi ngi déroulé normalement, commencé na, amul benn incident. Bon, macha Allah. Et puis Thialy moom dafa baaxoo que fii mosuñoo am benn incident, te yàlla na Yàlla def tamit bii élection bi bokk ci vraiment.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal kon.
Waaw, merci.
Ba tey ñu ngi fii ci centre Gabriel Ndione ak ànd fi ak monsieur Ablaye Sène di nga xamante ne mooy mandataire Benno Bokk Yaakaar fii nii. Tonton Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen gërëm ci interview bi. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent mu tedd bi, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Naka la élection yi di demee fi mu ne nii?
Waaw, alhamdulilah, sant borom bi rek. Bon, comme ni ñu koy waxee rek, commencé nañ ci jàmm, ñu ngi ñaan Yàlla ñuy jeexal jàmm. Bu soo xoolee fii, centre Gabriel Ndione mooy deuxième plus grand centre de vote bu Thiès Nord. Man nag maa fi nekk, maa fi représenté Benno Bokk Yaakaar, nekk mandataire bi. Ñoo ngi voté ci jàmm. Soo xoolee suba ba léegi, nit ñaa ngi ñëw di voté ndànk-ndànk nag, parce que soo xoolee ci suba maa ngi koy wax, ma ne par rapport li ma daan gis ci élection yi daan am, gis naa ne nit ñiy voté, taux de participation bi xam naa dina faible trop, parce que heure bi daan nga fekk presque bureau yëpp fees. Mais soo xoolee nii, vraiment gis nañ ne ñii ñëwuñu. Mu occasion la ci ñun peut-être pour ñuy lancer appel pour ñi nga xam ne population yi, surtout ñi nga xam ne ñoo ngi Benno Bokk Yaakaar, ñu génn. Waaw, loolu daal dañ ko fexe ba sunu point focaux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir quartier bi, ñu fexe waxtaan ak ñoom, ñu fexe génn ni ñu mën a voter.
Merci beaucoup, tonton. Ba tey ñu ngi fii ci centre Gabriel Ndione, suñu papa ji voté ji ba génn, ñu ko doon laaj naka la gisee vote bi ci biir.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Thierno Cissé, délégué central bu Kees. Vote bi vraiment ñu ngi déroulé ni mu war a déroulé. Ñun ñëwoon nañu rek pour def suñu devoir de civique, wane ne aussi ñun ay citoyen lañu, lépp lu ñu war rek dañ koy war a taxawu def ci liñ ci war a war, liñ ci war a def. Looloo taxoon suñu teewaay fii tey. Woote nañu ba pare, yàlla defal ñëpp jàmm, lépp ñëw dugg ci bisimilahi rahmaan, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, c'est le meilleur gagne.
Liñ fi gis nag mooy mag ñi ñoo gën a ëpp ci centre bi. Lu waral lool? Xale yi ndax dañoo voté wala dañoo xamul voté wala devoir citoyen bi moom moo des?
Wala loolu nag moom ñoom moom kenn ku ne moom yaa xam sa prérogative. Li tax ñëwaguñ, xëy na dañu ñëwagul, daañu ñëw. Xëy na mën nañ am dañu ñëwagul rek daañu ñëw, mais am naa yaakaar ne daañu ñëw, incha Allah.
Merci beaucoup. Ñu ngi fi ak Fatou Bintou Dem Diaw di mandataire Aar Sénégal. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay sant bu baax, macha Allah, alhamdulilah.
Naka la élection yi demee fii?
Waaw, pour l'instant ça se passe bien, très bien dans l'ensemble. Gars yi ñu ngi ñëw voter si, mandataire yi tamit ñu ngi def seen liggéey normal, le représentant yi, quelques soucis nag du si ñàkk, mais on gère ça, on est en train de gérer ça, macha Allah.
Taux de participation pour l'instant moom dafa xaw a faible.
Waaw, dafa xaw a faible, gars yi génn guñ na, mais xam naa ne gars yi liggéey bi si kaw moo leen te lu si ëpp nag après midi bi la participation gars yi gën a ñëw. Ñoo ngi xaar gars yi bu baax a baax pour ñu génn, macha Allah, massivement ñëw voter sur compte Aar Sénégal nag surtout.
Comme temps bi bëri, ñu ngi lay bàyyi nga dem ci biir yeggali.
Maa ngi leen di jaajëfal, di leen dolli di jërë njukkal, di yéen doog jàmm, macha Allah, alhamdulilah.
Ok, merci. Ñu ngi fi ak soxna su njaxlaf, ñu koy gis ci suba ba léegi muy dugg ak génn. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay naa la, Awa.
Tur bi naka la?
Fama Sow.
Fama Sow, luy sa teewaay fii?
Ah, ñëwal président Habib Niang rek, ndax depuis suba ba léegi li ma jox yëpp a ngi nii. Dugg naa si biir, jox naa ñëpp, kenn desul, yaatal naa ko daal. Lépp rek président Habib Niang moo ko waral, macha Allah, lépp mot na.
Ndax nit ñi ñu ngi commencé di ñëw di voter?
Waaw, man di 7 heures laa fi ñëw, te bu ma ñëwee ba léegi, macha Allah, nit ñaa ngi génn di wote, nit ñaa ngi génn di wote, te ñi ñaan Yàlla rek mu sedd rek, mu sedd rek, dal rek, parce que campagne nañu, macha Allah, dal na. Amuñu xuloo wu ñu xeexuñ, te ñun ku ñu xam ku ne dañoo dal, waaw.
Sedd na guy daal, macha Allah, te Yàlla na continuer noonu, incha Allah rabbi, ndam rek, Yàlla baax na daal.
Comme jot bëriwu, ñu ngi lay bàyyi nga yegg.
Waaw, merci waay Awa, merci.
Ñu ngi fii nag ak Pape Thialy. Ci suba ba léegi ñu koy gis muy dugg di génn. Pape Thialy, moo sa teewaay fii tey?
Sama teewaay daal, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di remercier autorité administration bi. Wax dëgg Yàlla, sous préfet yi jàmbaar lañu, police jàmbaar lañu. Tamit remercier yéen journalistes yi, ndax journalistes yi amal ngeen askan mi njëriñ. Wax dëgg Yàlla, gars yi waroon nañ leen a wutal salaire bu baax boo xamante ni, wax dëgg Yàlla, kenn du toogoon naataabe.
Loolu xaatal loolu.
Ma ni journaliste yi war nañ leen a wutal salaire bu baax boo xamante ni, te man incha Allah bu si Yàlla àndee si combat boobu laay jug. Bu ko maire yi mënul porter, maire yi au moins war nañoo mën a génne benn 500 000 jàppale ko journaliste yi. Te di ñaan seen télé bi Yàlla na gën a nekk télé bu mag, ndax yéen wax dëgg Yàlla, manifestation bu nekk dañ leen di gis, ñu ngi leen di dóor, ñu ngi leen di saaga, ñu ngi leen di sànni xeer, mais faale woo leen gars yi. Yéen seen problème askan bi kese la, waaw.
Waaw Pape, yow voté goo daa mel ni de.
Non, voté gu ma.
Looy xaar?
Léegi ma dugg voté. Waaw.
Kon cëfër cëfër yi bëri na.
Cëfër, waaw, su ma voté ba pare rek ñëw egsi.
Ok, incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëf. Fii ba tey ak kenn koo xamante ne dafa ñëwoon fii voté si. Sëñ bi, naka nga gisee vote yi ci biir?
Waaw, ça va. Bon, vote yi dans l'ensemble c'est bon, ah, parce que ñëw naa, dugg naa, voté naa, pratiquement amul kenn ku ñëw léegi di nga voté.
Waaw, remarqué nañ ko ne faible participation moo am pour le moment.
Waaw, pour l'instant nii y a une faible participation, mais nag fii Gabriel Ndione, loolu c'est une coutume quoi, parce que fii tardivement la gars yi di ñëw pour mun a voter. La plupart le matin kenn du fi nekk, mais au soir vers 15 heures, 17 heures la gars yi di daw di ñëw pour voter si quoi.
Remarqué goo fi benn incident bu fi am?
Non, franchement gisuma fi dara lu anormal lu nekk ci bureau de vote bi quoi, franchement.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci.
Ñu ngi fii ak benn tonton boo xamante ne dafa ñëwoon ak accomplir li nga xamante ne mooy devoir citoyen. Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Ñaa ngi leen di fay, di bekk ci nekk cim réew la nit ñay def da nga koy def, waaye toog fii di critiquer, di critiquer, di critiquer, bu wootee jotee doo wootee, kooku moom ñëpp la tane. Kon ñu ngi appel citoyen yëpp ñu génn ci kër yi dem woote ji. Ñiy togg, bu nu toggee ba pare ñu sangu set ñëw woote ji. Ñëpp ñibbi nag ci jàmm. Bu nu wootee ñu ñibbi ci jàmm. Bu waxtu résultat jotee ñun ñëpp ñu ñëw déglu déglu, ku nekk félicité sa morom. Bu nu xëyee suba ñëpp liggéey. Loolu daal la ñuy ñaan ci élection bi vraiment, te Yàlla nañ ko Yàlla sunu borom bi defal.
Biir ba amul benn incident ci biir?
Non, ci biir pour l'instant amul benn incident, te ba pare vote bi gaaw na. Kon bii pa am nañu yaakaar ne balaa 18 heures ñëpp danañ pare, ndax vote bi gaaw na. Waaw, mais ci biir moom vraiment am na ordre ak discipline. Nit ñi ku ci nekk da ngay ñëw saafonte, dem woote, après nga génnaat. Donc am ñun gis, ah, fii de gisuñu fi benn problème. Waaw, am na sécurité, espace bi yaatu na, maam daal amul benn problème, waaw. Merci.
Jërëjëf tonton.
Merci beaucoup.
Ci biir ordre bi ak discipline bi sax ci la ñuy des, ndax agent de sécurité, maanaam policiers yi, ñi ngi fii ci buntu centre bi nekk di veiller à la sécurité de la population. Ba ñax ba carte d'identité yi dañuy vérifier ñi nga xamante ne ñoo yore seen carte d'identité pour voter. Boo nekkul mandataire wala nekkoo personne bi nga xamante ne da ngaa habilité pour dugg ci centre bi, doo dugg ci centre bi, rien que rek pour assurer li nga xamante ne mooy sécurité population bi. Ci biir loolu ñu ngi leen ci sant bu baax aussi, di leen gërëm les forces de l'ordre. Ak beneen tonton boo xamante ne dafa ñëwoon ak accomplir li nga xamante ni mooy devoir citoyen. Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si, ñu ngi leen di fay. Wax dëgg Yàlla, di leen gërëm waa RTT TV, di gërëm ki nga xam ne wax dëgg Yàlla initiative bi ci moom la jóge, muy le président Mamadou Seck, nga xam ne mooy président regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Voté nga ba pare?
Waaw, voté naa ba pare, waaw.
Naka la vote yi déroulé wu ci biir?
Waaw, vote yi moom vraiment comme niñ ko waxee nii, pour l'instant daal wax dëgg Yàlla nit ñi des na quoi, war nañu, parce que soo xoolee centre bi ni mu doon mel depuis année yi passé ak tey jii nii moom xaw na am tuuti différence, parce que daal xaw ma nawet bi la, xaw ma tey nan la demee noonu daal, mais nit ñi daal des nañu pour ñu ñëw massivement voter si, des na daal. Ñu ngi leen di ñaan nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi nañ ñëw mottali li nga xam ne mooy seen devoir citoyen, ñu ñëw voter si, parce que vote yi dafa am solo, am njëriñ ci réew mi.
Jërëjëf.
Waaw, léegi nag comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, ñun nag ñu ngi ci gox bi, wax dëgg Yàlla, di lii sunu vision mooy sunu quartier mu ñor ñu trop. Ñuy wax waa gox bi yëpp nañu génn si, ñi nga xam ne ñooy voté si Gabriel Ndione nañu génn si daal di voté si, parce que am na solo bu baax a baax a baax. Vraiment di gërëm tamit sites yi nga xam ne yéen yéen a fi nekk yëpp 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 yëpp, di leen jox daal rendez-vous ne fii jàmm ak salaam daal moo fi xew. Centre bi Benn problème, ñëpp a ngi ñëw di voter si kii daal, mais xaw na yaraax daal, des na, nañu ñëw daal voter si.
Merci beaucoup.